Daleen ak jàmm, mbokk yi internet Buzz M TV. Mbokk yi, mu nekk lu doy waar, kii di journaliste bi di Ahmed Aïdara, ginnaaw nag dalal bi ko kii di Pape Alé Niang dalaloon, doon ko posé ay question nag, am question boo xam ne daf ko posé, mais Ahmed Aïdara ba léegi mënu si indi lu leer. Mu nekk lu doy waar. Kii di Akhenaton sax daal si génn def si ay révélation yoo xam ne doy na waar loolu, bay wax que ne nag kii di Ahmed Aïdara moom maanaam daal complot bi doxoon ci diggante kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko daal, mbir yooyu nga xam ne defoon na si ab enregistrement bi capitaine Touré defoon, moom moo boo ko enregistré woon, waaye nag daf ko dagg, génnewul lépp. Lu ñu waral nag kii di Bougane Gueye Dany sax moo ko santoon mu daal di def jëf ju ni mel. Mu nekk loo xam ne doy na waar lool, ay révélation yoo xam ne kii di Akhenaton daal dina koy def si kii nga xam ne moo di Ahmed Aïdara.